Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu fu ñu waaye mën a seetaan ci àdduna bi yëpp, muy ci biir réew mi ak bitim réew. Bala maa tàmbali nag di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, di wax ne ci Yàlla lañ jóge, ci Yàlla lañ fi bàyyi, ci Yàlla lañ bàyyi ko, ci Yàlla lañuy dellu. Di ñaan xew-xew bu diis bi nga xam ne dal na ci askanu Touba, dal ci askanu département Mbacké yëpp, mais dal ci kaw askanu région de Diourbel yëpp, dal ci kaw Sénégal yëpp. Ñu ngi ñaan Yàlla ki fi bàyyi ko suñu borom xare ko ci àjjana yi gën a kawe. Di ñaan njaboot gi fi bàyyi suñu borom teg ci ñoom loxo. Di tàmbali sama nuyoo nag ci ni ma ko baaxoo di defee, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal kilifa yi fi diine yi ci nekk ci réew mi yëpp. Di ñaan waxtaan wu gàtt wi nga xam ne war nañ ko seq ak Sénégal yëpp, suñu borom dogal mu tàbb ci nopp yoo xamante ni nopp yu dégg la ñu nekk. Di ñaanal nag ñi nga xamante ni soog bi amoon te Sénégal yëpp bokk kook ñun, loolu sax moo tax mu oyof ci ñun toll. Ñi nga xam ne ñoo ci jëlee ay gaañu gaañu, suñu borom may leen ñu wér ba delluwaat seenu njaboot. Ku ci mel ne Baye Maguette Thiam, muy Baye Cheikh Fall, Baye Modou Diop, Pape Sali Wade, Talla Seck, Madiaw Faye, Seynabou Faye, Mame Kor Ndiaye, Bada Ndiaye, Mor Sey, Mame Morlo, Moustapha Dieng, Mohamed Sànqe, Abdoulahad Gueye, Serigne Mbacke Thiam, ba ci Modou Tall mi nga xamante ni moom laa ubbee samay kàddu te moom moo fi bàyyi ko ci soog bi, suñu borom yërëm ko te xaaral ko ci àjjana gën a kawe. Di ñaan njaboot gi fi bàyyi suñu borom teg ci ñoom loxo, ndax bàyyi na fi ñaari doom, kenn ki mu tudde ko ab sëriñam, sëriñ Cheikh Bombali, kenn ki mu tudde ko mbokkam. Kon ñu ngi ñaan Yàlla njaboot gi suñu borom teg ci ñoom loxo, te yaayam mi fi bàyyi suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg koo ñaanal. Di ñaan nag ñi nga xam ne des nañ ci hôpital ba, muy ko ci mel ne Moustapha Dieng ak Abdoulahad Gueye ak sëñ Mbacke Thiam ak Seynabou Faye ak Madiaw Faye, ñi nga xam ne ñoo des ci hôpital ba, suñu borom fëgg seen bopp ba delluwaat seen njaboot ci jàmm. Di rafetlu nag taxawaay bu rafet bi nga xamante ni hôpitalu Cheikhul Khadim am nañ ko ci hôpitalu Jannatul Mahwa, ndax ku ci nekk xam na ne bi soog bi amee ñu yëgal ko sous-préfet, mu am ci taxawaay bu rafet, woo sapeur pompier ñu ñëw jël malade yi, dañ leen tasaare ci ñaari hôpital, hôpitalu Matlaboul Fawzeyni ak hôpitalu Cheikhul Khadim. Ñaari hôpital yëpp ñi ngi sant seen directeur ya fa nekk. Bu dee hôpitalu Cheikhul Khadim, ñi ngi sant suran ba fa nekk, am na ci taxawaay bu rafet, ak personnel santé bu fa nekk nga xamante ni malade yi ñëwee ba léegi ñu ngi leen taxaw di leen faj. Di sant it comité électoral département Mbacké, depuis affaire yi amee ba léegi kenn nelawu ci, ñi ngi woote, ñi ngi taxaw di assister malade yi. Waaw, ñu ngi leen di sant cant goo xam am na tàmbalikaay mais amul yemukaay. Di santaat tamit ak gërëm kuréelu way politique yi nga xam ne seq nañu ñoom département bi, ndax bi xew-xew bi amee ba léegi defuñ ko mbirum politique. Ku ci nekk ñëw nga ànd ak ñun naqar wi, jaale ñu, massawu. Ñu ngi leen sant di leen gërëm. Di jaalewaat encore une fois président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax bi xew-xew bi amee ba léegi naqar la ko def ak tiis, mi ngi woote fu nekk di wane ne njabootam lañ te njabootam lañ, ndax moo jiite réew mi yëpp. Kon képp gaañu ci réew mi wala nga faatu, moo am na ci responsabilité, moo tax it xam na lan moo ci responsabilité. Di masawu bu baax a baax a baax nag suñu leader de parti di président Ousmane Sonko, di tête de liste nationale, ndax bi ñuy jokkoo démb waxtaan wi mënutoon a yegg ndax tiis ak naqar yu amee woon. Ñëpp xam nañ ne bu dul woon ak politique, jaamu Yàlla gi mu ko jàppee, heure bii dagg na karawaanam ñibbiwaat Dakar, jaar Touba jàll si. Waaye ñëpp xam nañ ne lii moom di nga ko waxee faral di waxee, jaamu Yàlla la ko def. Jaamu Yàlla nag doo ci nekk ay dog di la dal ngay dëppaat. Kon dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom may ko xolum muñ te lii doxa ci defar Sénégal ba faw faw, ñu ngi koy ñaanal. Bu loolu weesoo nag, di ñëw di indi benn information rek, ndax ku ci nekk xam na ne suba lañ jàppoon def meetingu département Mbacké bi. Président Ousmane Sonko suba la waroon na ñëw Mbacké def fi meeting, mais xew-xew bi am bi ñu waxtaanee ak njaboot gi, njaboot gi ne dañoo bëgg ñu dimbale leen sarax si ñu yóbbul ñu àjjuma, ndax am na njaboot gu nekk bitim réew Mali war a fekk si sarax si. Moo tax ñu def ko àjjuma. Moo tax àjjuma boobu ñu waroon def meeting bi, di xamal Sénégal yëpp ne àjjuma duñ ci mën a def meeting, dañu koy mucc dàq ba dimanche. Kon dimanche lañu fas yéene def meeting bi, dimanche bii di ñëw la ñuy def meeting département bi. Di waxaat foofu rek ne ministre de l'intérieur maa ngi koy ñaax mu gën a jël ay responsabilités am, ndax ku ci nekk xam na ne depuis barki démb ba léegi département Mbacké ci naqar lañ nekk ak tiis. Naqar woowu ñu nekk ak tiis bi nag, am na benn leader bu jiite benn coalition mu ñu ko wax coalition Sàmm Sa Kàddu. Démb mu ñëw na ci département bi, jël ay biis yëpp ci ay nervi. Arrêt bu mu romb ci Mbacké démb, nervi yam yëpp wàcc nañ, tasaare jakarta yi, dóor leen, di agressé nit ñi, di jël seen téléphone. Yemuñ ci banderole bépp bu ñu defoon Mbacké, jël nañ ay peintre raatale ko fa. Te loolu jàpp naa ne bokkul ci politique, violence la jur. Kon li ñu waroon a imaginer mooy bu fekkoon ni démb coalition bi nekkul woon ci naqar, ñoom ñu ñëw war a ñëw Mbàkke jàmmaarloo ñun, kon ay bakkan yu bëree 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 bëri ba dina tuuru Mbàkke. Ndax tey Mbàkke kenn mënu fi woon a ñëw di def ak agression yooyu jàkkaarloo coalition bu toll ne Pastef wala njiital Pastef, ñu lay bàyyi noonu mu sedd. Kon encore une fois ñu ngi lancé waat ministre de l'intérieur mu gën a jël ay responsabilités. Te ki def loolu, ñëpp xam nañ ni ba xew-xew bi amee doon na jéem a def ay sale boulot, di bind ci page Facebook am di ñu massaw.
Mais bu doon respect sax lay wane ak ne ñi faatu naqare nañ ko, du ñëw Mbàkke di fi tenir ab caravane wala mu fi def dara activité politique, ndax xam nañ ne Mbàkke ci naqar lañ nekk, ci tiis lañ nekk, te tiis bi ñu nekk réesagul, ndax xale bi faatu sax jotuñ koo saraxal. Kon bu ñu fi ñëwee démb indaale seen nër bi, ñu tàggali ko seen sako, di agressé nit ñi, di këf seen téléphone, di dóor nit ñi, loolu jàpp naa ne yabaate weesu ko. Kon encore une fois ñu ngi lancé ministre de l'intérieur appel, ndax démb suñ appel téléphonique moo calmé yëf yi, mais xale yi démb dañ ñëw, dañu regroupé wu dem fa seen siège nekk, ñu dem taale ko. Ku ci nekk xam na ne violence niñ koy teree Mbàkke noonu lañ koy teree Touba. Kon jàpp naa ne ministre de l'intérieur bu jël ay responsabilité yu mel nii, bu xewaatee ci département wala bu xew feneen Sénégal, lu xew moom la. Message boobu la woon dinañ ko lancé wala appel Sénégal yëpp ne meeting bi ñu waroon def àjjuma dàq nañ ko ba dimanche. Kon dimanche lañ fas yéene def meeting bi ci diggante président Ousmane Sonko am na yéene ñëw jaale si njaboot gi. Kon nag ñi ngi ñaanal ñi nga xam ne ñoo ci gaañu, suñu borom yëkkat seen bopp. Di ko salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.